Dikkati naa kuy dee wequ. L'Enquête Quotidien naan maan Ousmane Sonko daal dinay dekkal gatsa gatsa fa Yàllaahu. Laas yéene kaay naan maan en tout cas ci loo ci mënti déggit, mbir mi daal mi ngi dégénéré ba mar day taali. Le Témoin yéene kaay naan dara waralu ko lu dul agression gu yees goo xam ne ma nga am ca Pastef ca Saint-Louis. Sonko daal di mer ba futt, moom Ousmane tekkil nag gatsa gatsa ci mim réew. Tribune yéene kaay naan Ousmane Sonko ngay menacé Jean Baptiste Tine, ma ngay défier président Diomaye, dekkil nag gatsa gatsa fii ci réewum Sénégal. Ñu jëm nag ci campagne goo xam ne njeextal ga dina mitti wala. Moom Ousmane Sonko naan leen loo ci manti déggit, moom état ci boppam moo daal di fayir la ko waroon ci sàmm nit yi, defu ko. Maa ngi assumer nag samay responsabilité. Bu dee ministre de l'Intérieur mënta régler problème bii, ñu xool nees ko régler. Sàmm Sa Kàddu di interpeller président Diomaye, waaye itam communauté internationale ci kàddu Ousmane Sonko yi. Barthélémy Dias naan leen dara, kenn mënumaa tere campagne ci digg Ndakaaru. Walf Quotidien naan leen en tout cas ayu bés bi ñu ngi ci digg Ndakaaru, yemoo gat sa gat sa gi tàmbali. Lu ne nag mën naa am ci Ndakaaru jël Job Sangomar. L'Enquête Quotidien naan en tout cas lépp li am ci campagne bi daal, Ousmane Sonko Bart la ko jiiñ, te di woo ay jege ñaaleem ñu fayu attaque yi nga xam ne teguñu ko fenn. Ñetti agression am ci Pastef diggante Ndakaaru, Koungheul ba ci Ndar Géej. Responsabilité yi nag ñu tàmbali ko engagé. Sàmm Sa Kàddu naan kon sa kàddu yi Ousmane Sonko, kàddu yee fitna la ci réew mi. Laas yéene kaay naan kon en tout cas ma ngay dégénéré. Violence yi am ci campagne bi mi ngi tàmbalee jéggi dayoo. Sécurité bu Sàmm Sa Kàddu nag saax-saaxee ab militant Pastef ba mar day taali. Moom Ousmane Sonko naan Barthélémy Dias ak coalition waratuñoo campagne ci réew mi. Bart naan leen Sàmm Sa Kàddu ci boppam mooy wéyal campagne am ci Ndakaaru ak jàmm. Kenn laa la wax, kenn mënu koo dakkal, kenn mënu koo téye. Ministre de l'Intérieur naan cortège yi nga xam ne xel da cee tàmbalee tey nañ leen fuyee. 24 heures yéen kaay naan kan mooy jeexal violence bi ci réew mi. Démboo démb ay commerçant yoo xam ne ña nga ca marché bu soor, attaqué nañ leen, ñu yor ay ngànnaay daal di koy def, ñu ne ay militant Takku Wallu lañu. 2 minutes pour lire l'essentiel naan leen en tout cas Ousmane Sonko ñàkkuk jëfuk état bi warees na caa wax, ndax fi mu ne nag violence gi jéggi na dayoo. Lii ko di jee naan war nañ cee wax de, war nañoo wax ci tëkkunte yi nga xam ne diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko la. Wax ci nag balaa làmbaay di ñaaw. Le Public naan laaj ba ñu war a samp kay moom moo di Ousmane Sonko dafa bëgg na créer chaos ngir ñu dàqandi élection yi. L'Observateur naan en tout cas joxante nañ rendez-vous kër Barthélémy Dias, joxit ultimatum ministre de l'Intérieur ngir mu régler ko mbaa ñu régler ko. Sàmm Sa Kàddu nag tàmbalee wax appel au meurtre. Libération yéene kaay naan Ousmane Sonko ma nga naan ña nga dëkkee di attaqué waa Pastef, di attaqué seeni convoi. Ñetti yoon attaqué nañ ko convoi bu Pastef, zéro arrestation. Les Échos yéene kaay naan kon ma ngay xupp Barthélémy Dias, naan kon doo campagne te ci réew mi. Moom Barthélémy Dias ci Tribune yéene kaay naan kon amul mbindeef bu ma teree campagne ci réew mi. Libération naan tension ah, ndax Ousmane Sonko joxe na rendez-vous talaata ji ca Baobab ca koñuk Barthélémy Dias. Les Échos yéene kaay naan kon Ousmane Sonko ci boppam ma nga naan du ma nangooti benn yoon ñu jël samay militant di leen jam, di leen gaañ, même su nekkee pour président de la République la, duma ko nangu. Walf Quotidien naan leen en tout cas mbir mi fa mu nar a viré baaxul daal. Vox Populi naan man virage bu doy waar la. Waa Sàmm Sa Kàddu naan ci Vox Populi appel au meurtre kay moom la Ousmane Sonko def te assumé ko. Ñoom leader yu Sàmm Sa Kàddu yi ña ngay interpeller nguur gi, di interpeller communauté internationale bi ci déclaration yi nga xam ne rëy na te Ousmane Sonko yikki ko. Le Quotidien naan kon moom général Tine day ma ngay artu, moom it ma ngay tere bépp attaque boo xam ne am na ci benn karawaan bu mu mën a doon. Le Point ci naan kon tey laa lay xamal nag profil yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw stratégie yi ci campagne yi, muy directoire nag de campagne yi nga xam ne gis na ni ña ngay dardaree ay nit di jaaral campagne bi yoon. Sàmm Sa Kàddu diggante Lalla Aïcha Fall mi nga xam ne ma nga def visite de proximité yi, caravane yeeg meeting yi, jàmm ak njëriñ ak mooy Sarr, ancien secrétaire d'État mi tënku ci caravane yeeg meeting yeeg daje yi Pastef, ak ancien coordonnateur bu Nemmeeku Tour Fadilou Keita mi nga xam ne ma nga focus ci caravane yi ak giga meeting yi nga xam ne mooy tëj bés bu Yàlla sàkk bésub campagne yi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon ak lu mën a am, Bougane Gueye Dany ma nga naan waa Pikine bu leen nangu ñu naxati leen, yeewu leen da ngeen woteel liste bi nga xam ne dina xool seen bëgg-bëgg jëmale leen kanam. Suba teel yéen kaay naan kon transhumant yi dey ña nga jëm ca Pastef, ñu naan leen acam di leen wiccax. Moom Ousmane Sonko naan na leer, woowuma kenn. Baara Gaye yëmbal naan kon woo nga ma woowati ma. Tribune yéen kaay naan kon Pape Alé Niang en tout cas ma ngay naqarlu alliance contre nature yi nga xam ne Pastef mi ngi koy def ci transhumance gii. Libération yéen kaay naan man coowal Prodac la ma ngay gën a dëgër. Am na ci ñoo xam ne tàbbal nañ leen kaso daar daar. Ubbi it ab information.
Judiciaire ci seen ndodd. Source a xamal ma ne moom Mame Mbaye Niang nekkul ci gile dossier. L'Observateur naan kon dossier ci faatu Moustapha Ba bii nga xam ne tey na xel, kañ lañ koy tëj? Yéene kaay bi naan man Division des investigations criminelles day tàmbali na audition yi. Woolu nan soxna sa Yacine Sall ba ak Babou Diédhiou. Enquête ba nag ñu daal di koy verrouillé ba maar day taali. Mu nar a mujjee nag ci tontu yoo xam ne bu ñu ko déggee loxo dar gémmiñ. L'Indépendant naan leen en tout cas soxna si moom déglu nañ ko ba nuppi. Critique yéene kaay naan kon ñu jëm daar daar nag ci masse salariale boo xam ne day yokk ci réewum Sénégal. Sud Quotidien naan kon ñu jëmit ci partenariat gu yees goo xam ne ci napp gi lañ ko nar a amal diggante réewum Sénégal ak Union européenne. Le Soleil yéene kaay naan man boobu président Bass ma ngay naqar lu ñàkk jëfu Conseil bu sécurité bu mbootaayu xeet yi ci situation ba nga xam ne am na ca Palestine ak Liban. Las yéene kaay naan kon waxtu woowu 1600 ci ay xale fii ci réewum Sénégal am nañu woppuk jabet te ña ngi leen di topp. Tribune yéene kaay naan kon bu leen fàtte ni télescopage dina am ci karawaan yi ci Ndakaaru. Violence gi nag ñu daal di koy xaarandi ci ayu bés yii. Ngeen jàppit ne gendarmerie te nan doon exploité or bi ca Falémé démantelé na ay sites yoo xam ne clandestin lañu, amuñu ay këyit, kenn joxu leen autorisation. Booba yéeni kaay bi naan man docteur Abdourahmane Diouf ma nga dem nag ca Russie di layal Afrique, naan leen Afrique dafa soxla investissement goo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Russie gii ngir mën a nag jàppale secteur yoo xam ne yu am solo lañ. Moom ministre bi dénk njàngale mu kawe mi yëkki yi le kàddu ca Russie ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.